Boo bëggee wax nit ki moytul, maanaam attention, bu la neexee mën nga ni ko "be careful", waaye itam mën nga ni ko "watch out, watch out". Bu dee da nga bëgg wax randul tuuti, maanaam puusal tuuti, mën nga ni "move a bit, move a bit", waaye itam mën nga ni "scoot over, scoot over". Bu dee da nga bëgg wax def ko yow kese wala defal ko sa bopp, mën nga ni "do it alone", waaye itam mën nga ni "do it by yourself, do it by yourself". Boo bëggee laaj nit ki naka nga def, mën nga ni ko "How are you?", waaye itam mën nga ni ko "How is it going? How is it going?" Bu dee da nga bëgg wax dama sonn loolu, mën nga ni "I'm very tired, I'm very tired", waaye tamit mën nga ni "I'm worn out, I'm worn out". Bu dee da nga bëgg wax tàmbali waatal, maanaam commencé waat ko, mën nga ni "start again, start again", waaye tamit mën nga ni "start over, start over". Bu dee itam da ngaa bëgg wax maa ngi lay déglu wala yow rek lay déglu, mën nga ni "I'm listening", waaye itam mën nga ni "I'm all ears".